Lu ñu bett, franchement.
D'accord, naka nga yëgee décès bi?
Waaw, yéen moom woo rek, fekk ma nekkoon ci wàccaayu màggal gi rek. Woo ma, wax ma, man tamit gëw ma ko, ma ne ko loolu mënut a nekk. Place yu ñu dem, information yi di ñu gën a dal guddi gi, ma jaaxle, xamatuma sax fu ma nekk, xaw ma comprendre ñu dara. Dëgg Yàlla, mu metti trop.
Sa diggante nga nekkoon rakk ci moom, complicité bu doy waar boo xam ne da ngeen ko amoon seen diggante.
Kooku magi seex la, man dama naan bàyyi seex la. Kooku ñëpp la bëgg. Sama digganteeg moom romb na sa ay xaritoo, maga rakk la, bàyyi ji seex la. Kooku mënuñu wax ci moom loo xamante ne ni tey jii nii dund na ko ñëpp. Mu nekk nit koo xamante ne nii man dama naan nit balaa ñuy xam nit sax dégg ñun mu dem, mais kooku lu ñu dund ak moom ñu ñoo ko xam. Waaw, parce que Aziz dafa nekk nit ku baax, nit ku humble, bugul kenn mer. Foo ko fekk mu ngi yor pusoom di ñaw. Nit ku baax, nit ku baax dem na, nit ku bëgg nit dem na, nit ku amoon ay mëbët yu bare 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 bare.
Mébét yi lan la woon ak lan? Parce que depuis loolu yéen a ngi wax mébét, mébét lan la woon?
Ay projet yu bari yu nekkoon ci kanamam, ay projet ci yaayam tamit, parce que tamit ñun bu ñuy wax dañuy wax loo xamante ne tey jii nii lu ñuy dégg suñu nopp laa, moom mooy wax ñu lu ñuy dégg. Yaayam dafa sori woon ci moom torop. Maa ngi fàtte suñu benn clip boo xamante ne ñu ne ñoom moomoo la, mu ne bu ma paree damay daw dem sama yaay parce que sama yaay feebar, fekk yaayam nekkoon hôpital. Moom sama paree damay gaawantu nii rek daw dem xool ji sama yaay, nga xamante ne léppam yaayam la. Kon kooku tey bu demee ni bàyyi fi yu bari nii, loolu day metti.
Jamono ji yéen a ngi dund lu metti.
Torop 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 sax. Luñ mus ta foogee ci àddina, musuma dund lu mel ni man sama àddina. Torop xaare wuñ ko fi ak jëfin gi tamit mu nekk lu ñu bett.
Ak accusation.
Dëgg Yàlla, wax ji ñaaw yi, man je dirais que sax waru woon sax am, parce que ñun nu ñu def suñu xarit rek nu ñu mettee ñu tal loolu, ñuy déggaat ay leneen, loolu duñ ko sax déglu. Barke Cheikhul Khadim, duñ ko sax déglu, ndax lu ñu nekkee nii rek doy nañu sëkk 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 ak barke. Kon leneen lu ñëw lu kon kooku day xaar, dañu taluñu sax loolu. Wax dëgg Yàlla.
Mais Fatou Sarr, lan moo tax tey lu mel ni am, automatiquement ñu ci bari ci Sénégalais yi jël accusation yi teg leen ko, lu tax?
Xamuñu, nee nañ siiw di jàmmi borom, siiw di jàmmi borom de, mais xamuñu sax lu waral lii yëpp. Moo tax man accusation yi sax man sax dama ko sax dégluwut, jàpp ma ko sax ba koy déglu, parce que instant bi xam nga ka lañ tal ki ñu nekk ki dem nii ak anam gi mu demee nii, ñun loolu moo ñu bëgg a rey, ñun looloo ñu bëgg a rey, ñun looloo ñu traumatisé ba mënuñoo gëmm bët. Depuis loolu mënuñoo gëmm bët, mënuñoo lekk ba su, mënuñoo naan ba màndi, looloo ñu bëgg a rey. Tey yal na Yàlla def li gën ba ñu nit loolu noonu xel yëpp mën a dal, ñu niital ñu ko nu def lu ñaaw li.
Merci Fatou Sarr, jërëjëf. Ñu ngi Lay jaale, di ñaan Yàlla yërëm ko.
Jërëjëf. Amiin amiin amiin, ñu luñ bokk ñëpp. Jërëjëf waay.
Jërëjëf mbokk internet suñu topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Comme ni ñu koy waxee rek ci subaak léegi, tey bisu naqar la. Aziz Dabala ginnaaw bi mu génnee àdduna ci li ñu wax faat ko anam bu ñaaw, ñu taxaw ak Tarba Mbaye, ku ne xam na digganteem ak Aziz Dabala ni mu meloon. Ñu ngi leen nuyu bu baax Tarba, di la jaale. Ndéem wax bi metti na nag, ndax démb ak léegi ñu ngi koy topp, mu ne mënu ko ndax xolam fi mu yegg, waaye dañ lay masawu rek, ñu bàyyi la nga nuyu internet yi ginnaaw bi ñu la jaalee.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu internet yi ñuy seetaan, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di masawu sénégalais yëpp ci liy wàcc ci sunu xarit, sunu mbokk, sunu collaborateur boo xamante ne dañoo doon ànd di liggéey, muy Aziz Ba. Yàlla wàcc ndogalam ci kawam, ñuy ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, moom mboolemi jullit bu mu fa fekk. Di ko mastawu ñëpp rek, ndax Aziz kenn amul koo ko jàll, ndax yaakaar naa ne ñu ko jurul sax wala xamuñu ko sax ñoo gën a métti lu li ko dal. Waaw, li ko dal Ñëpp la metti, ñëpp ko mettitlu, waaye am nañ ci moom yaakaar. Ndax mën naa ni métti na ci gis-gis ak ci xalaat, waaye loolu du dara ci Yàlla. Njéggal la ci moom, tawféex la ci moom, te am nañ ci yaakaar. Ndax nga génn àdduna rek, ñëpp ñaanal la. Aziz, Sénégal gépp ko ñaanal, monde bi yëpp ko ñaanal. Kon loolu rek njort bu rafet la, di ñaan Yàlla xaare ko àjjana ci barke Borom Tuubaa, ci barke weeru safar gi, ci doole Cheikh Ibrahima Fall.
Wax bi metti na, waaye faaw nga jàkkaarloog Sénégalais yi tey, ndax démb ak léegi ñu ngi lay laajte. Ku ne xam na sa diggante ak Aziz, dafa demoon ba romb collaborateur, waaye dafa demoon sax ba ngeen nekk yi ñaar ay frère quand même. Lan nga ñu mën a wax ci seen diggante?
Waaw, xam naa lii sax lu ma diis la, waaye lu war la tamit, ndax Yàlla sunu Borom moo ko digle ni doomu aadama bu génnee àdduna, wax nga waxal ko lépp loo xam ci moom ci lu baax, loo xam ci moom ci safaan, boo ko mënul waxit nga noppi. Te Aziz, yaakaar naa ne li ma ko xamal ci lu baax bari na, ndax Aziz mën naa koo seede, ndax li ëppoon temps bi ëppoon ci dundam, maag moom ñoo ko doon passé, ndax ñoo doon liggéey, ñuy ànd fépp di liggéey, di dem fépp di liggéey. Yàlla boole maag moom, te liggéey rek boolewuñu, dañuy liggéey. Yàlla dogal ni ma am maag moom ñu am relation. Relation bu ñu am mooy dañuy partager lu bari. Aziz, fi mu faatoo ni dëkku fa woon. Bu mu fa dëkkeeg léegi ci at lay toll, suma juumul, yàggul. Caaroy Azur la dëkkoon, laa moon appartement, fa laa ko doon fekk. Saa ñu mosoon di jouer ji, di tukki, man saa ñuy voyager sax du ma nangu mu ànd ak musiciens yi, sama oto laa koy dugal, damay dem ba Caaroy Azur, wàcc, ñu naan ataaye këram, ñu jël yéeg sama oto, dem jouer ji, dem voyager, ñëw. Su ma ñëwee foofu laa koy wàcce waat. Ba muy toxu fii, daf ma ni: "Tarba, man de dama bëgg toxu si côté arène nationale, am naa fa benn appartement bu baax." Envoyé ma vidéo yi, ni ma su ko defee ma mën a gën a jege sama yaay. Ku ko waxoon ni tamit bu demee foofu nii la fay demee, amaana du demee noonu, waaye Yàlla boobu tracé na destin am. Mais may xamal ni Sénégalais yi xamul Aziz, xam ko à travers la télé, xamuñu lan mooy jikkoom, xamuñu lan mooy ay qualité am. Ma leen di xamal ni Aziz nit ku baax la, Aziz borom xol bu rafet la, Aziz borom ngor la, borom jom la, nit ku am jom la. Kenn xamul lu mu am ak lu mu ñàkk, kenn xamul soxlaam. Man liggéey fay ko laa sekk ak moom, musuma wax ni lii laa manqué wala lii laa amul, musuma wax soxlaam, te musul wax kenn soxlaam ku ma xam. Mi ngi dund na ci dignité ba dee ci dignité, dund na ci gëm boppam, doyloo li ko Yàlla jox ba dee ci. Et di ko baalu ak di ko baal ak di baalul tamit ak ñi nga xamante ni xamuñu ko moom personnellement, ba pare di ko juger, ndax Yàlla rek moo mën a juger jàmm. Te Aziz, ku ko gis ci li muy liggéey, li ko Yàlla nattoo mu koy liggéey, kon ni ñu Yàlla nattoo ay way mu nekk suñu métier, ni ko Yàlla nattoo fecc muy métier am, ku ko gis mu nekk ci di ci sarme joobam, di ko def ni mu ko yëgee, tax nga wax ci moom loo xamul rek, yaa ngi ci erreur. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ñun koo bañ àdduna, koo bañ mu xam la rek, bul jëflanteeg moom. Koo jëflanteeg moom rek mu xam la. Man Aziz daf maa jàngal maandu ci koo xamalul dara, ndax ni ma ko doon gisee ak ni ma ko doon xoolee avant ma koo xam ak avant ñoo jëflante ak ni ma ko gisee ba ñu jëflantee du benn. Damay wax ak sama aqulaay taalaay, man Aziz ni ma ko jàpp, ni ma ko doon gisee, man ni ma ko doon gisee ak ni ma ko considéré avant maa jëflanteeg moom ak ni ma ko considéré ak ni ma ko xamee ba ma jëflanteeg moom dadul benn. Aziz góor Yàlla la, Aziz champion la, Aziz nit ko am jom la, Aziz musul ànd ak ku bon, ndax Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Jaajëf, jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax.
Dénk leen ma seen nopp biir, ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen.
I réew bu ngeen di yónnee, 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na. Ak TapTap Send da ngay dund lu neex.